En tout cas ñun élèves yi nga xam ne wala étudiants yi nga xam ne dañuy jàng droit international moom dinañ am jafe-jafe. Maanaam Israël li muy doxee ak américain ni Amérique ni muy doxee, loolu day màbbal li ñuy woowee droit international. Amul fenn ci droit international lu ñuy woowee darba istibaqiya, mooy maanaam attaque, nu ñu koy woowee sax, attaque boo xam ne pour prévenir la. Attaque préventionnelle amul fenn. Attaque attaque la tudd. Mais xam nga gars yi dañuy jël ay baat, fexe ba dugal ko ci sa bopp. Maanaam nan mooy, mën naa ci joxe exemple bu gën a palpable. Xam nga européens yi ak américains yi song nañu Russie, teg ko ay sanctions yu bëree bëree bëri. Russie, xam nga lan la songee Ukraine? Russie day wax ne damaa gis ne Ukraine dafa bëgg a dugg ci NATO, dafa bëgg a dugg OTAN.
OTAN.
Te bu duggee OTAN, loolu du nekk sama arrangement, ma daal di def, ma daal koy attaqué, ma daal di attaqué Ukraine. Tubaab bi yëpp dal ci kaw Russie ndax dafa attaqué Ukraine, am sañ-sañ nangam nangam.
Lu tax mu attaqué ko?
Waaw. Droit international, droit ci wàllum droit international, mënees naa comprendre dox taxawaayu tubaab yi foofu, parce que loolu amul fenn. Maanaam mënoo wax ne Ukraine dafa bëgg a dugg sama ci OTAN rek ma koy attaqué.
Loolu tax sabab boo tax mu attaqué ko.
Exactement la même chose la Israël def ci Iran. La même chose mooy maanaam dama koy attaqué parce que damaa jàpp ne fii ak ay fan dina am nucléaire.
Ci droit international ci dara.
Waxu ci dara. Mooy kon léegi day daaneel li ñu doon xamal ci wàllu justice internationale, li ñu doon xam ci droit international day daanu. Ci nit ñi tamit dootul jox xëyma, maanaam dootul jox valeur ONU ci boppam. ONU gis ngeen ay taxawaayam, daanaka lu maanaam Antonio Guterres du weesu ñi ngi naqaru nangam, ñi ngi naqaru nangam, amul benn décision bu mu jël bu mën a.
Ci pourtant moom moo ko war a.
Bien sûr, décision ONU yi amatul benn jeexital ci Israël. Loolu day defaat ñun ci jeexit, maanaam dañuy joxaat beneen façon imagination ci ne nag ndekete institution yi ñuy gis yëpp ci àdduna bi. Par exemple Netanyahu, maa ngi lay wax sànq ne la Cour pénale internationale da koo teg mandat d'arrêt international, américains yi daal di teg ay sanctions Cour pénale internationale, te Amérique signé wul traité de Rome, maanaam moom bokkul ci Cour pénale internationale, daa koy teg ay sanctions. Loolu yëpp day wunni seen suutura. Ñaareel bi tam mooy ñun nit ñi nga xam ne ñoo, comme ni ma ko waxee sànq, ñi nga xam ne ñun amuñu doole yu mel noonu, dañ cee war a jàngat ne sécurité du arme, waaye sécurité justice la. Israël suñ ko teeloon a arrêté ak même Iran lim fu ne mu dugal fa loxoom ci Syrie, dugal loxoom ci Liban, dugal loxoom ci Yémen, yooyu yëpp suñ teeloon a xam nit, suñ xamaloon nit ñi dañoo nit ku nekk dafa war a respecter souveraineté wu dëkk. Israël dafa war a respecter souveraineté wu Palestine, war a respecter souveraineté wu Liban. Iran tamit dafa war a respecter souveraineté Syrie ak Yémen. Suñ ko respecté woon yëpp duñ fi agsi. Kenn ku nekk day nekk ci réewam. En même temps ñun tamit war nañ cee jàngataale ne wax dëgg Yàlla ñun suñuy réew des na.
Loolu sax.
Des na lu bëree bëri. Lu tax mu des mooy Iran ak Israël minimum 1500, maanaam su ma ko arrondir ba arrondir ko, 1500 kilomètres dox na seen diggante.
1500 kilomètres.
Te ñu ngi sànnante ay bomb. Man jàpp ma ne Sénégal am na bombe bu mën a dem Gambie. Maanaam bu mën a 500 kilomètres, yaakaaruma ko.
Déedéet.
Maanaam loolu war naa tax ñu gën a xam suñuy enjeu. Ñun suñu enjeu waratul nekk ci affaire politique, ci affaire suñu enjeu c'est sécuritaire, c'est alimentaire, c'est économique. Yooyu yëpp ñun bàyyeetuñ ci xel, maanaam bàyyeetuñ xel lu bëri. Par exemple débat bu Sénégal yëpp politique la. Politique, jàpp nañ diw, jàpp nañ, mais enjeu, vrai enjeu yi, xeetu guerre yi mel ni dañu daf cee war a xippee suñuy bët.
Ah, bu fi kii dem madde taali moom.
Ah, du fi agsi fii moom, fii du fi agsi moom. Mais guerre bi du fi agsi, mais jeexitalu guerre bi suñu wëttuur bu agsi fi, comme ni ma ko waxee sànq.
Conséquences yi.
Conséquences yi économiquement.
Dañuy laal.
Dinañu laal, bien sûr. Balaa yàgg tuuti nga gis ne inflation am na ci njëg yu bëree bëri.
Ñun la.
Ndax tàmbaloon na, gis nga corona bi rek.
Essence yokk na wala gasoil bi yokk na wala
gasoil bi, essence bi, gasoil déjà d'abord gouvernement Sénégal bi ñu ngi doon wax ne yenn subvention yi ci énergie yi dañ koy wàññi. Boo ci yokkee jafe-jafe guerre bi, loolu nag kenn du ci attaqué gouvernement. Par exemple bu guerre amee ci àdduna bi, maanaam problème économique mondial su amee, gouvernement bi wax ca dëgg-dëgg boo leen contré ak boo leen.
Mais day fekk ñu xam ko. Bu dee ñu buñ ko xamut dañuy dal ci comme niñ ko tàmm defee rek.
Waaw, dañ ko war a xam.
Waaw.
Maanaam dañoo war a xam ne am na yoo xam ne nekkul ci loxo état. Maanaam guerre bi nga xam ne moom la Israël di guerre ak Ak Iran.
Iran.
Jeexital ga bu jeexitalee ci Sénégal, mënuñ su ko te song njiitu Sénégal yi. Loolu mënees na mënta nekk, donte nag njiit yi moom kenn mënut a wax ne leen, kenn mënut a tee ñu ne leen lijjanti leen suñuy problème, ndax loolu lañ leen fi tegee.
Dëgg la.
Maanaam guerre bi mën naa metti, mën naa am conséquence, mën naa dal suñ kaw, waaye yéen dañ leen fal pour ngeen xoolal ñu ay solution bu conséquence yu mel ni amee. Waaye bu ñu leen attaqué ci côté boobu, mais nañ leen soññ tamit ñu taxaw ci suñuy problème, waaw.
Ah, macha Allah. Xanaa bu ñu doon dikk nag ci solution yi, naka la ñu war a def ba saafara affrontement bi?
Affrontement bi moom, lenn rek moo ko mën a saafara.
Muy lan?
Mooy wax ak Israël, te loolu yaakaaruma ne gars yi danañ ko def. Beneen saafara mën naa am mooy su fekkee benn Amérique duggul ci guerre bi carrément.
Da ci génne loxoom.
Su ñu duggul carrément carrément, fi mu ne nii dugg ci, maanaam dugg ci dëggantaan daan man donte dem na.
Mi ngi yootaan ndànk ndànk.
Su ci duggul moom, balaa yàgg Israël dana xool bunt bu mu ci génnee, ndax boo seetloo, Iran yi bett na leen tuuti, xaw naa bett.
Israël.
Bett na ñu bëri ci attaque bi muy attaqué ak défense, système défense bi mu yor. Ñu bëri bett, jàpp ñu woon ne Iran am na armée yu toll nii. Ku bu ñu waxul Israël mu arrêté moom, solution mënta am. Lenn rek moo doon solution bi, mu dem ba Iran sonal ko lool, bu fekkee kenn dugg ci. Te man jàpp naa ne balaa mu ko sonal lool kenn dugg ci. Dimbali na ko d'abord, parce que ni ma la ko waxee sànq, population Iran guerre mos nañoo guerre 8 ans ñoo Irak, 80 ba 88 dañu ko doon guerre, maanaam am nañ idée.
Am nañ ci expérience.
Am nañ ci idée. Mais Israël bombe mosut a dugg seen, maanaam bombe bu ñuy attaqué carrément agsi ba Tel Aviv di daaneel yenn bâtiment yi mosut a am. Loolu da leen di Maîtriser wuñ ko, daf leen di sonal.
Maîtriser wuñ ko.
Beneen solution bi mën a am mooy niñ jàppantee ak Russie teg ko ay daan, noonu la ñu war a jàppantee ak Israël teg ko ay daan.
Teg koy daan, effectivement.
Maanaam fii du question faral Iran wala ñàkk ko faral, maanaam dafa am.
Mais question de jàmm am la.
Question de jàmm am la ak question de ki ni ma ko waxee sànq, xam nga jàmm moom mi ngi nekk ci économie ci gàttal. Maanaam mi ngi nekk ci nit ñi mën a am liggéey, mën a am lekk, mën a am naan. Bu fekkee guerre bi dafa tàkk, économie mondiale bi da koy yëg, dañuy wax Israël ne ko teggil sa loxo, en même temps ñu wax Iran ne ko teggil sa loxo. Loolu ñaar yooyu, maanaam bu taxaw téye loxo Israël, wala ñu bàyyee ko ak Iran ba Iran sonal ko mu bàyyi, ñaar yooyu kese moo ko mën a régler. Sinon ni ma ko gisee nii, man gisuma lu koy war a mën a régler.
Intervention américain yi wala européen yi.
Waaw, xanaa loolu su moom Amérique, européen yi moom amuñu ci poids noonu. Amérique moo am poids ci Israël.
Mais Organisation pour la Nation des Unies.
Nations Unies amul benn poids.
Moom itam.
Ci Gaza lu mat juróomi yoon, juróomi yoon, juróomi yoon laa wax. Wala lu ko ëpp, en tout cas minimum juróomi yoon yoo xam ne Conseil de sécurité la ñu wax na ne Israël na arrêté guerre bi Gaza fawran, maanaam léegi léegi. Ba léegi arrêté wuñ kon mooy kooku amul influence. Kenn rek moo am influence ci Israël, influence bu dëgër, man koo teg pression, muy Amérique. Amérique moom li fekk nit ñi ànd ak Israël, Israël du ñàkk doole. Te Amérique ni ngi koy gisee nii te fas yéene te teggi loxoom ci Israël. Mi ngi koy jàppale ci wàllum système de défense, mi ngi koy jàppale ci xaalis, mi ngi koy jàppale ci arme. Sinon bu dul Amérique, bu Amérique boo jàppul ci teg ko pression moom, yaakaaruma ne keneen mën na koo teg pression. Européens yi gis nga amuñu ñu ci dara. Ñoom fa sax duñu wax ak Israël, Iran la ñuy waxal. Ndax xaw nañoo ragal tuuti dal ci kaw Israël, ndax ñoom tamit fan yii Trump da leen teg lu xaw a metti ci wàllu tarif douanier yoo xam ne moom lañ gën a tal sax ci wàllu guerre beeg Israël ak Iran.
Kon ngir mu saafara daal, Amérique rek moo ci mën dara.
Amérique moo ci mën dara. Ak yenn, xëy na yenn réew yi taxaw jàppale Iran. Te loolu jàpp naa su amee mën naa gën a jaxasoo. Par exemple bu ci Chine duggoon mën naa gën a jaxasoo, bu ci Russie duggee mën naa gën a jaxasoo.
Mooy question bi xam ci lañ war a dikk sax.